Sall ak ñépp ñu mu àndal ci wàllu politique. Ñu ànd ak suñu délégation boo xam ne moom Adja Maimouna Dièye bi jiite jigéen ñi, doyen Alla Kane mi ngi fii, ñoom Jibi Gueye Ndiaye, ñi ma àndal ñëpp ñëw ci cadre doxu nemmeeku, doxu sargal, doxu ngërëmande ci li nga xam ne doonoon na taxawaayu Khalifa Ababacar Sall ak ñi mu àndal ñëpp ci li xew fan yi ci réew mi, mooy épreuve bi nga xam ne dund nañ ko te ma jeex jàpp ma léegi ni sax ne jeexagul. Dafa fekk ci àdduna boo nekkee ci diggante ay nit bàyyi seen yitte, bàyyi seeni activité, daal di wëlbatiku ñëw taxaw sa wet. Boo dee gor, bis boo féexee tuuti war ngaa dellu ci ñooñu ñëpp ne leen jaajëf. Rawatina nag bu dee ñooñu démb balaa tey di ñëw da nga seqoon ak ñoom ay relation yoo xam ne relation yu rafet la, relation nawlante la, relation collaboration la ak am ay mbébét wala ay yéene yu ngeen bokk. Loolu moo tax suñu diggante ak ñi ñu seet si tey jii. Kon monsieur le maire, monsieur le député maire, ñu ngi leen di gërëm, di leen gërëm ci suñu tur, turu parti bi ñu bokk, turu mouvement yi ñu àndal yépp, waaye ñu ngi leen di gërëm ci turu tout peuple Sénégal bi yépp, ndax li am dafa interpellé woon tout le peuple sénégalais. Te boo seetee ñi génn ne déet, ku beew ba foog ne say militant dong la, ndax nga sa bopp. Kon ci turu ñooñ ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Taxawaay bi nag dafa am solo, ndax laata dara di am, moom monsieur le maire, defe naa ci suñu avant dernière rencontre, xam nga ndax fàttaliku na ko, maak moom ak Barthélemy ñoo daje woon di waxtaan. Barthélemy di wax naan bu yóbboo nga xam ni waa ji mi ngi ci sa tànk, te dawal oto sax waratoo ko defati, ndax boo dawalee oto mun nañu provoquer accident, jaarale foofu jàpp la. Moom monsieur le maire dafa ne ay pexeem jeex na ci man, dootul sañ yëkkati dara naan da koy teg ci opposant. Kenn ku ne ci ñoom li mu wax am na, ndax pexe bi mujj naa antu. Kon côté boobu Barthélemy waxoon na li mu wax am na, waaye sottiwul ni mu ko buggee woon. Kon li monsieur le maire wax am na it. Loolu day wone rek ni relation yu ñu am, relation yu xóot la, te ñi ngi doon liggéey ci lu bëree bëree bëri laata lii di am. Moo tax bettuñu bu mu amee it, moom monsieur le maire ak ñi mu àndal ñëpp jóg ne lii duñ ko seetaan te dinañ ci taxaw. Noonu mu amee ci man nag te nit ñi massawu ma, noonu laay dellu massawu ko moom, parce que Sénégal yëpp gis na ni jaay nañ ko doole ci jamono, nangu ay droit am, tere ko mu mën a nekk candidat, te boobu jamono mu bokkoon ci ñi gën a yelloo candidat, ñi Sénégal yi gënoon a teg bët, am yaakaar ci ñoom. Waaye yemuñ ci loolu, dem na ba li Sénégalais yi yëkkati ci seen kóolute, moo xam mandat de maire nga xam ne waa Dakar ñoo toog ba mu neex leen ñu ne moom moo ñu doy, te boobu jamono ñeneen a ngi taxawoon di laaj mairie bi te yoroon ay moyens yu mu yorul, ndax ñoo bokkoon ci nguur. Ñu ne yelleefu sénégalais yooyu nga xam ne ñoom ñu seet ku leen neex, yelleefu Dakar waaye ñu seet ku leen neex ñu jox ko ko, moom Macky Sall am na sa sañ-sañ ne nangu naa ko ci Khalifa Sall. Ñu ne déete ki waay mu dem élection législative, ñu jiital ko ci coalition, mu dugal lu mat fukk ak lu ci tegu ay nu mu tuuti wala lu jege 10 ay député ci assemblée. Ñu ne ko kóolute googu sénégalais am ci yow ba jox la mandat député, man menn Macky Sall am naa sañ-sañu nangu ko.
Loolu guléet la ci Sénégal, jaay doole gu mel noonu. Kon ñu ko koy masaw di wax nag ni ci jamono jooju lañ ca mënoon ci xeex def nañ ko. Lii xew ci mbirum Ousmane Sonko, en réalité dafa dajale ay frustration yu bëree bëree bëri bëri. Li xew ci Karim bokk na ci, li xew ci Khalifa bokk na ci, li xew ci Guy Marius Sagna bokk na ci, li xew ci Assane Diouf bokk na ci. Yooyu yëpp ba ci moom Barthélemy nga xam ne ba tey ji ñu ngi koy jaabanteloo tribunal, demal ñëwal. Yooyu yëpp dafa daje ba Sénégalais nag lii c'est la goutte d'eau de trop. Moo tax ci ni ñuy aborder mbir mi, dégg nañu Sénégalais yi, dégg nañu seen message. Moo tax ñu ne loolu lépp nag dañ ciy dellu si waat. Moo tax ci poñ yi nga xam ne bind nañ ko, teg ko muy ay exigence, du ay doléance de, ay exigence yu ñu teg la ne moom dina ko def wala ñu jàmmarloog moom. Point yooyu dañu dellu si gannaaw loolu yépp, donte am na lu mu jot a yàq, ndax ku waroon nekk candidat ñu xañ na ko, loolu dara mënatu koo remplacer. Waaye dañu ne bis ni ki tey dootuñu ko nangul loolu. Du moom mooy toog seet kan moo war a am liberté wala kan moo ko ñàkk, kan moo war a nekk candidat wala du ko nekk, kan la ñuy jox carte électeur wala kan lañ ko dul jox. Loolu constitution may ko kenn ak ko munti doon, rawatina nag président de la République nga xam ne moom moo ñu war a njëkk a tënku ci constitution boobu. Kon looloo taxoon ci cadre tournée yi ñuy def fépp dañ fa dem, mais fii dafa am importance particulière. Laata lii am, wax naa ni am na jéego yoo xam ne ñu ngi ci doon liggéey te Sénégal yëpp xam nañ ko, mooy taxawal kuréel gu yaatu, front bu yaatu boo xam ne day dajale ñi nekk ci opposition bi yépp. Front boobu lan mooy jubluwaayam? Mooy faire face au pouvoir dictatorial de Macky Sall. Loolu moom mii moo ko initié woon, te defe naa man la ci njëkk a waxtaanal ci acteur politique, doog cee dem waxtaan ak ñeneen ak ñeneen ba ñëpp àddu woon joxe seen kàddu ni bëgg nañ cee bokk. Loolu nag tey la gën a actuel, parce que qui peut le plus peut le moins. Bu dee démb nga xam ne situation présenté wuloon ni mu présenté la ñu xalaat loolu, waxuma laa tey jii nga xam ne askan wi yépp won nañ ñu ni doyal nañu ci li fi nekk, bëggatuñ ci dara. Askan wi yëpp won nañ ñu changement la ñu bëgg. Askan wi wane nañu ñun ñii la ñu àndal, ñun ñu féete ci kujje gi, parce que dëgg la ñu àndal te doyal nañu ci jaay doole gi ne ci dëkk bi. Moo tax ni ma ko waxee feneen ak feneen, waaye fii la gën a amee sens, parce que dama wax ni moom mii am na lu ñu waxtaanoon ba nekk ci di liggéey. Benn appel rek lay lancé, mooy lu ñuy def rek nañ ko def ci lu gaaw, parce que waxtaanu politicien dafa faral di gudd. Askan wi lu mu ñu woon mooy moom jiitu nañu, buñ ko àndul def ci nu mu gën a gaawee, ku ko jóg ci ñun def ko it, askan wi dina la topp, parce que askan yi locomotive la soxla fi mu toll nii, mooy kuy xëcc mbir mi. Kon suñu responsabilité ñun ñëpp ñu xam ni mënatuñu toog fii di làkki tubaab, di bind ay texte, di corriger, ñu naan diw wax na, diw d'accord na. Ci lu mu gën a gaawee, il faut ñu taxawal kuréel goo xam ne dafa boole opposition bi yépp, mu doon kuréel gu dëgër, boole toutes les forces vives de la nation. Mouvement citoyen bu yaakaar ni gis na boppam ci mbir mi mu nekk ci, ñu ne kuréel googu nag bis ni ki tey li mu war a saytu ci dëkk bi na ko saytu, waaye dootuñu bàyyi benn nit muy buur di bummi, ku mu neex mu duma, ku mu neex mu tëj, ku mu neex mu brutaliser. Loolu jeex na ci réew mi. Kuréel googu dépassé na cadre politique wala cadre compétition politique. Ñi ca mën a ànd nag ci politique, bu ñu demee ba war a jub dëgmale élection, ñoom dinañu toog waxtaan, ànd dem ci politique. Loolu suñu responsabilité ñun ñëpp la, te en tout cas ñun Pastef, bu soobee Yàlla, dootuñu ci xaar kenn. Bëgg nañ ci ànd ak ñëpp, waaye dootuñu ci xaar kenn. Politicien boo xam ne dangaa yor say calcul, yow mën nga toog def say calcul, waaye fi mu ne nii c'est l'intérêt national qui est en jeu. Kenn amatul droit nekk fii di régler ay questions subjectives, diw jote na ak moom lii, diw xalaatuma ak moom lii. Loolu weesu nañ ko. Loolu benn la ci njàngat gi nga xam ne jëlee nañ ko ci lii. Ñaareel bi mooy am na message boo xam ne askan wi daf ñu ko transmettre ñun ñëpp ci acteurs politiques yi, mooy li muy xaar ci ñun.
Mooy beneen façon wu taxawin ak beneen façon wu def politique, parce que jeunesse bi génn massivement wane ni liñ doon wax ci Sénégalais amu ci, parce que koo wax mu ne la Sénégalais yi gëmuñu dara, Sénégalais yi ñemewuñu. Sénégalais yi tey wane nañ ni li am Sénégal, defe naa kenn mësu koo gis Afrique ba mu daj, kenn mësu koo gis, te dara taxawalu ko lu dul une jeunesse consciente, responsable et patriote. Jeunesse boobu, message boobu mu ñu envoyé, suñ ko mënul décrypter ñun rek, boo moytul ñun ak ñeneen ak ñeneen yëpp la ñuy boole dugal ci benn sa sànni. Mooy li ñuy xaar ci ñun mooy ñu nekk à la hauteur du peuple et qu'on sache se sacrifier pour le bonheur de ce pays. Je crois que message boobu ñun décrypté nañ ko, décrypté nañ ko, Khalifa ak ñi mu àndal décrypté nañ ko, keneen ak keneen décrypté na ko. Et ça dafa war a commencer dès maintenant ci suñuy taxawaay ak suñuy comportement, ñu wane ko it. Mooy su dee ay ndaw ñoo pare pour joxe seen bakkan ngir réew mi, ñun ñii ñoo war a jiitu ci loolu désormais. Mu jaral ñu loolu parce que réew mi da koo jar, te loolu jàpp naa ni dugg na ci suñu nopp ñun ñëpp. Bu ñu génnee ci loolu nag, ñu dellu si ci wax ni ñoo ngi bokk ak askanu Sénégal yépp naqar bi nga xam ne dal nañu tey. 13 ci ay ndaw réew mi nga xam ne espoiru réew mi lañu, seen bakkan rot na ci lii, ci loo xam ne lu ñu mënoon moytu la, loo xam ne lu mënoon ñàkk la, te dara warul ko lu dul bëgg nguur ak yaakaar ne da nga war a sax ci nguur. Loolu it ñu ngi koy boole nag, ñu ngi koy boole, ñu ngi ànd ci ko naqarlu ak askan wi di wax ni dafa gën a yokk suñu responsabilité ci réew mi. Te loolu du doon loo xam ne day jàll par perte au profit, mooy du jaas la ci war a am yëpp dina ci am. Ku foog ni mën nga nekkati ci réew mi di def loo neex parce que dénk na la nguur, da ngaa nax sa bopp. Loolu il faut mu jeex ci réew mi. Ñuy jaale ñi nga xam ne seen doom wala seen mbokk faatu na ci mbir mi. Lañ ci mën ñu ngi koy def ak ay bonne volonté yi ci jàpp. Di dellu di gërëmaat sëñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, ndax li mu def dafa rafet. Gannaaw bi mu jëlee responsabilité am ne lii war nañ ci dugal suñu loxo, def ko ci anam goo xam ne wanul par wanewul parparloo, wanewul péete, waaye dafa ne dëgg rek moo ma ñor. Waaye yemul ci loolu, dafa yëkkati lu am solo ci alal ne lii maa ko teg ci mbir mi pour ñu jàppale ñi nga xam ne gaañu nañ ci wala ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci, ñu jox leen ndàmpaay. Démb bi ñu ma woowee wax ma ko ñi mu yónni, dama leen ne ñun duñ ci laal, duñu nangu benn politique laal ci, waaye liste détaillée bi nga xam ne ñi gaañu ak ñi faatu ak ku nekk ban façon gaañu la ak adresse am ak fu mu dëkk ak contact am yépp dinañ leen ko jox. Bu ko defee seen délégation dem fa, lañ fa war a joxe ñu joxe ko ci turu sëriñ bi, ñëpp xam ne lii sëriñ bi moo ko andi pour jàppale askan wi. Kon loolu rafet la ci Sénégal. Moo tax ñu nit mënuñoo di bañal suñuy kilifa yooyu, mënuñu leen ko bañal, parce que dañu taxaw taxawaay boo xam ne dafa mat taxawaay ci kilifa ci réew mu mel ni Sénégal. Kon ñu ngi leen di gërëm, moom ak yeneen xalif généraux yépp ak église bi, parce que ñëpp intervenir nañu, ñëpp def nañ ñi ñu waroon def. Dafa fekk suñu doye di ñun en tant que acteur politique ñoo taxawul taxawaay bu mat, rawatina ñi mënoon a yemale mbir mi fu mu war a yem, waaye jàpp ni am nañu occasion pour xàll yoon pour mandat à vie. Loolu tiital leen ba ñu bañ a yem, ba tey askan wee leen yemale. Moo tax loo ci gis koo xam ne da nga doon jaay doole te tey yow ay chars de combat ñoo la wër, muy sa kër muy palais, ñemetoo génn doxantu. Moo tax doole Yàlla rek ko yor. Ku beew ba jàpp ni yow yor nga doole bu kenn yorul, ndax nga sa bopp. Kon ñu ngi leen di gërëm. Loolu la ñu bëggoon a wax, di dellu si di gërëm suñu mag Khalifa Sall, di wax ni am nañu ubbeeku bu doy lu weesu situation bi ñuy dund ci joxante loxo ak moom ak mouvement am, ñu liggéey ngir Sénégal. Anam yi ñu koy defee nag ñoo ngi ciy waxtaan bu baax, du lu ñuy wax fii, Waaye lu jiitu li amoon nañ yéene boobu, te tey la ñu gën a am yéene boobu, parce que Sénégal du benn nit a koy defar, du benn groupe a koy defar. Il faut ñu xam ni bokk gis-gis bu yaatu, bokk programme, waaye jàppante, joxante loxo mooy permettre ñu defar Sénégal. Loolu la ñu bëggoon wax ci lu gàtt. Di jaale it waa Sénégal yépp ci li nga xam ne ñàkk nañ ko, muy koo xam ne am na lu mu liggéey lu bari ci culture Sénégal, ci message yu fort yi mu doon joxe, muy Thione Ballago Seck. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.